Loo dang dangi liggéey ko jox ko yaayam toog, bu yàggee da ngay ñàkk fayda. Te ñoom dañ koy jël di la mbaraan di ko jox yeneen i góor ñu leen di laal. Te yow yaa ngi France di liggéey, sa yaay yaakaar la, sa papa yaakaar la. Jibril, moyul Maam Bousso, xawma loo gis ci Maam Bousso. Yow jantal nga, say loxo baax na, sa dënn macha Allah, tuuti nga, sa bopp bi ndaw na mais intellectuel nga. Maam Bousso kaw kaw bu mag la, bopp bi ay daye ki ne bërti bërti lay def, bëre buy fecc day ëppal, day wax di gëxët, bu dee wax day mel ne dof di xulleeku, day concentré wu mel ne mbëru làmb. Man xaw ma lan nga koy doyee, lan ngay yàq sa temps ci ñooñu ñu lay xamal lu bon. Ah, yow daal Jibril ku ñàkk fayda nga, nit ku baax nga nag, mais da ngay bëgg ñu jër a bëgg. Il faut nga dem bokk ci nit ñi, intellectuel nga. Billaahi man dëgg rek laay wax. Jibril ni mu mel ah. Ah gars yi, tapoté leen écran bi waaye ñu ngi koy signalé de live bi. Tapoté leen écran bi bu baax parce que live bi sànq signalé nañ ko, gis naa ko rouge. Ah gars yi, li ma leen bëgg a wax mooy pour ngeen xam ko, Jibril xasuma ko de. Jibril nit ku baax la, fu baax la bokk, ku jullite la, jàng na alxuraan, intellectuel la, mi ngi France, mi ngi liggéey, daan doone leen ko xàmme. Jibril xamee wuñ ko sàcc, xamee wuñ ko rey nit, xamee wuñ ko wax lu bon, xamee wuñ ko nekk ci affaire u jàmmoor. Waaw, lu ku yaru la wax dëgg Yàlla, xam nga personne bu bien la. Léegi nag waaw, li ma bëgg mooy Jibril, bu dee da ngaa baax mel noonu, da ngay xool intellectuel yi. Touba bari na ay intellectuel macha Allah. Sëñ Touba dëkk bu mu dëkk dina bëri kaw kaw lool, mais bari na tamit ay intellectuel. Wàllum computer dañ cee ay Touba yi sàcc compte jàmmoor yi ñoo ci ay intellectuel lañ ci wàllum computer ak ay compte Facebook, ay compte TikTok ak YouTube ñoo ci teg tànk. Parce que xam naa Touba li muy xat-xat-xat, ñoom loolu jàngal nañ ko. Affaire de informatique moom Touba dañ koo bëgg. Xam naa ci bëri ñu doon sàcc. Bu dee Maam Bousso nag moom ki nga topp nii, Maam Bousso jàngul, amul certificat benn buy wane ne jàng na, du meeje, du BFEM, du CM1, deful dara. Waxuma la BFEM dafa ëpp de, avant BFEM lan moo ci tegu? Lan moo tegu ci, lan moo njëkk ci BFEM? Waaye entrée en sixième, très bien, entrée en sixième sax amu ko bay am BFEM. Bopp bi baaxul, ab dof la. Maam Bousso foo faatoo ko yóbbaale ndax jot naa siiw tuuti rek mu ne comme que man maay rakku faatu wala magu faatu naa dof dof la. Koy coone man ay waay Sénégal a neex waay, ma ne ko Sénégal a neex.
I nomi sono in ordine alfabetico?
Dama ne ngeen réglé, réglé leen, réglé leen. Bu ngeen bëggee am jàmm ak Adamo, nekk leen ay nit. Seen yaay na doon kilifa. Man li ma bëgg mooy seen yaay doon kilifa. Gars yi tàppate leen écran bi waay. Seen yaay laa bëgg mu nekk kilifa. Kilifa mooy dama leen di yedd. Mën naa am nag bis naka tey sax dinaa leen jégal bañ a waxaat ci famille bi lu jëm ci Faatu wala ci Maam Bousso, ndax ñi ma koy ñaan bëri na. Mais li ma bëgg mooy sa yaay mu dajale leen waxtaan ak yéen. Xale dañu koy yar sénégalais yi. Soo amee sa doom mu indi xaalis bu bari ci kër gi di la ko jox, bala nga koo lekk doon kilifa, laaj ko lii fan nga ko jëlee, ndax da ngay liggéey, ndax dangaa am salaire, ma xool contrat yi. Jar na nga ànd ak moom dem ba fa muy liggéeyee, xool lan yan coono lay jànkonteel ba mën a am xaalis bi. Waaye andi iPhone 15 rek nga fecc, yëkkati sa beccu ci yaay, 15 000 a ngi nii, 10 000 par jour rek nga fàtte say doom. Du noonu. Àdduna sa doom da nga koy jàngal, wan ko ne ko fan la ni jëlee xaalis, nan nga ko amee, fan la jóge. Loolu laa bëgg seen yaay di def. Lii moo ma metti man, du leneen. Ndax liberté bi leen seen yaay may dafa bëri lool. Ba pare yéen seen lugu leen benn affaire.
Faatu yaayam rek ngay gis, lu xew yaayam ngay gis, yaayam ngay dégg. Ana baayam? Ana baayu Faatu? Dafa gaañu wala man comprendre ma. Yéen du dégg, du ngeen teg ba mu yàgg ngeen ne ana papay Faatu? Kuy baayam?
Fare del male a qualcuno.
Papaam kan la moom? Wala amul baay?
Si vantava che suo figlio è stato ammesso all'università. Quindi per lei non ci sarebbero problemi perché se picchiassero lui.
Amul baay.
Stavo cercando di essere gentile.
Ah, papa jaa ngi Tuuba. Xanaa moom noddukat la wala ilimaan la? Papa ji li muy génn bëriwul de. Ñun de yaayam moom danañ ko gis, mais papa ji moom mosuma koo dégg ci dara, wax dëgg Yàlla. Man xawma ana baayam man. Yaayam rek. Où sont ton père? Où est? Touba la ne. Mi ngi Touba. Wala yaayam ak papaam danoo tas? Man de déggoon naa fi loolu que yaayam ak papaam nekkatun, mais cas boobu daal bu yeboo sama bañ cee dugg, mais daal papaam war nañ koo xam. Ah, danoo tas. Danoo tas. Ah, yaayu Faatu ku ko takk fase ko de, dafa kooba kooba de. Mën nga tëdd ba guddi mu jël sa xuur yi dagg ko. Kooku ni mu capable di ragaju di sol ay baa comme doomam yi. Dof la de. Ku ko takk doo yàgg ak moom. Man nga tëdd ba guddi mu sànni sa koy, nga yeewu di làmb rek gisi nen kese. Nii la. Léegi nag bu coow amee, xam nga lan moo ma naqari ci sénégalais? Bu coow amee, détail am, au lieu ñu wax faalo, maanaam au lieu ñu wax Faatu dëgg, ca commentaire yi lañ koy nekk naan ko saytaane yi nag laa wax de. Ma chérie, du courage, ma belle, du courage. Faatu daal àdduna nii la, xam nga, yokk góorgóorlu, tout cœur avec toi. Bu ko defee nag boy bi gën a jayeexu nag, boo liggéey mu def leneen du noonu. Àdduna da nga koy wax ne ko lii mooy àdduna. Su ma sañoon de nii ngay comporté woo, su ma sañoon nii ngay def, su ma sañoon nii ngay def. Bu fekkee da nga nekk nit koo xam ne da nga bëgg Fatou Ndiaye mu dëgg ne wóor na yow da nga bëgg Fatou Ndiaye, da ngay wax Fatou Ndiaye dëgg, da nga naan ko mu wàññi soirée yi, wàññi fréquentation bu bëri bi, wàññi dëkku ñag yi muy dem lu bëri, wàññi soirée bastun bu am mu dem fa di lëmbal wala soirée keneen. Nit soirée ni mën na xew sax, dara xew fa sax, même bu dul Fatou Ndiaye ñu ne Fatou Ndiaye la, parce que xas na ba siiw te demoon na fa te am na ñum fa àndaloon di def noonu. Lii moom mooy àdduna. Lii moom mooy dëgg. Nit ki danga koy wax dëgg. Waaye fa ngeen naan ko du courage, saytaana yi nag laa wax de, du courage ma belle, ay waay, tu es tout belle, tu es tout noir, yaa jongo makka yi, yaa mignon. Ñooñu de bu Adama laay fee ñooy toj sa cott ndey ci commentaire yi. Xaw ma yëg nga comme déet. Ñi lay wax du courage ak ma belle ak sa teen rafet na, su may live di saaga sa ndey, ñooy reetaan di envoyé ay kër. Kenn bëggu la, ñag yi rek la bëgg. Ñag yi sax bëgguñu la, danoo ñàkk pexe ndax xas nga ba bokk ci ñoom, forcé leen français bu baaxul bi. Ñu ne garaawul nañ ko téye, comme que ay mbokkam dañ koy saaga. Gën a la góorgóorlu waay. Waaw, Jibril nag nit ku baax la moom, duma ko wax dara, wax dëgg Yàlla, ku yaru la. Waaw, gën a la góorgóorlu. Acca léegi dañuy ñëw ci góor jigéen bi muy góor gi Njaay. Góor gi Njaay, ñun sénégalais taamuwul lii, wax dëgg Yàlla. Yow góor gi.
Ku amoon image nga Sénégal, maanaam ku sénégalais yi nawoon nga. Aïda Samb, sénégalais yi dañu naal nawoon. Kumba Balde, da nga amoon xol ci sénégalais yi, waaye Kumba Balde yàq nga ko. Ba nga ñëwee puudaru mel ni golo gunu maquillage, takk benn jaaro, sol sa yére góor jigéen, def sa lug bu bees, la gaa yi génn ci yow. Li yëfu góor jigéen la. Mag mu tol na yow sax ay xuur, yor ay jaaf, di comportement góor jigéen. Lëf nu mu neexee ngay koddal, ah, di dugal, di katt lu neex, di daanu. Nga jël sa koy yi ne ko tappit, kaala woo ko, monte lëf di joxe tuun. Yaa bon, góor gi Njaay, yaa bon. Man góor gi dangaa di Sénégal yépp. Ay da kii Kumba Balde, foo wiire ci TikTok bi ñu ne Kumba Balde nga leen di jox wala Aïda Samb. Te wax nañ dëgg, dangaa nuroo Kumba Balde. Aïda Samb nag nga gën a nural kanam. Yaa ñàkk fayda, mag mu tol na yow. Lii jekkul, rafetul. Góor gi Njaay, xaw ma ku la digal lii, mais digalul la lu baax. Sénégal daa amul loi rek, mais bu loi bi dëgëroon dëgg dëgg dëgg, ñu ni woote 100% musulman, yow boo wàccee ci aéroport bi nii ba toog, ah, dañu lay téye, sodaal la ci mbuusu keccax yi jóge kër Momar Sarr, yaa ngi dégg, roofaat la ci avion yi bi nga ñibbi, doo teg tànk sax Sénégal. Mais xam nga loi bi appliqué wun yëfu musulman. Lii boo ko defoon feneen, yeneen dëkk arab yi gëm Yàlla dëgg-dëgg, boo fa wàccee dinañ la poobar lu neex. Billaahi, yaa ñàkk fulla ci góor. Ana góor ak puudaru, takk ab jaaro, sol yére góor jigéen, ah. Non, man Kumba Balde mi du nit. Man damaa waaru ci yow sax. Lii de bu yeboo nga gaaw ko arrêté, dindi say jaaro, dindi say puudar, sol yére góor, commencé ko dal. Ndax bu ma jubloo ci yow nii nii, dama la doon laalaale nii rek ndànk. Tey moom dama koy yombal nii, oyofal ko. Mais bu ma ñëwaatee, góor gi Njaay, bu ma la xoolaatee émission, sa jaaro yi dañul, poudre bi effacé woo ko, solo jiin wala simis di koddal comme ni ko góor ñi di defee, su ma ñëwaatee du baax. Su ma ñëwaatee dina gën a tàng. Entre parenthèse nag lay def ci yow, parce que réew mi di Sénégal kenn du ko yàq. Góor da ngay dëgër, góor da ngay nekk gentleman, ah, mais jël ay jaaro di bët puudaru, ah, sol sa yére góor jigéen, mais nab dof ñi lay jëy di la yuuxu naan la ay góor gi ñëw na, waaye góor gi foo nekkoon, foo réeroon. Xam na ne seen papa du def noonu, seen i mag duñ ko def, te yaa mag seen baay. Ku xool sa tëstan yi xam ne yaa mag cere maaseeg laalo, magum jëmm nga, da ngay dof doflu rek.
Se urli un'altra volta, te la infilo in bocca. Che ci fa qui?
Entre parenthèse la woon nag. Su ma ñëwaatee nag du baax. Mbaa dégg nga ma, Kumba Balde? Jërëjëf.
È impazzita. È tornata per scelta. Oh, Tonon! Mi sei mancata da morire. Te ne salutare.
Message bii nag
Il tuo sogno.
ci sama frère bii laa ko jëmale, Bass Thioune.
Madre Santa.
Moom sama frère la, sama xarit la, sama doomu ndey la. Loolu ñépp a ko xam, mais man damaa àndul ak moom ci lii ak li xew nii di xew. Bass, da nga war a xalaat démb. Démb mooy soxna Jaara ba muy bëgganteeg yow, ñépp a bañoon. Jaara ay ministre ñoo ko doon doxaan, man maay wax ak yow. Jaara ay boroomu xaalis ñoo ko doon topp. Jaara ay nit ñu yiw ñoo ko bëggoon. Jaara amul ku ko bëggul woon ci koñ bi mu dëkk. Mu ne Bas rek, booba amoo dara Bas, dugg koo ci misik, siiwagoo, nit ñi xamagul la, kër gu baax sax amoo ko. Barke Sëriñ Babacar Sy, Jaara ne yow la, bàyyi ñépp ne yow la.
Muy metti lool. Mu ne yow la. Mu bëgg la ba jox la boppam ba nga ëmbal ko. Ba nga ëmbal ko yow. Takk ko. Lépp mu muñ ko. Sëy si sa kër.
Sì che c'è. Stronzate.
Muy dund ay mettit ci biir kër gi. Sa mag. Man damaa xamul Rose Diagne fu mu doon sëy. Man mënumaa gis nga amoon jëkkër ba pare ñëw dëkk kër Bas rek di sonal kër gi ak tas njëkk yeeg tas sëy. Rose xanaa jëkkër ak moom amoon na liberté moom. Fu muy xanaa kuy sëy sa kër ngay toog, looy def kër ñoom Bas ak kër gu jaare di sëy bay tas ak a yàq. Sëy si sa kër ñu koy bundu xataal, mu fay dund coono bu ne, mun a cell di sëy rek. Jaara dund na lu metti kër Bas te kenn xamu ko. Su génnee ci télé yi di wax sax, xam nga lu mu daan wax? Bas ku baax la, am nan ay doom, nit gënu ko. Barki Serigne Babacar Sy mus sa wax lu bon. Li ngeen ko mujjee maltraité nag, muy muñ ngir doom ji ngeen am, jàpp ay loxoom froissé ko ba mu dereetal mer. Loolu la mer génn wax. Mais gis ngeen Jaara du nitu kuy coow, du nitu histoire, nit ku baax la. Man nga am nag ku la neex. Fatou Ndiaye mën na ñëw, Demba Ndiaye mën na ñëw, Koura Ndiaye mën na ñëw, ku ne mën naa ñëw. Waaye jabar ju gën Jaara doo ko mës a am ci àdduna, parce que xam naa Jaara, xam ne mu mel, xam ne sëykat la te ku la bëgg la. Jabar ju mel ne moom, c'est difficile pour nga am ko. Neex na nag nga siiw, neex na nga siiw tey nit ñi bëgg a dugg, basun lay doon rek, ñëpp bëgg a dugg, neex na lool, neex na lool. Mais jabar ju mel ne Jaara, soxna Jaara mii du am. Wëral fu la neex nag. Caga yi nag mën nga leen a am, ndax caga yomb na. Katt ci caga yi maatu Faatu Njaay geeg caga yi nekk di lëmbal, nu mu tuddati, caga boobu di lëmbal temps yi ci sa soirée bi, nan la tudd waay? Bokkut ak Faatu Njaay de, bokkut ak Faatu de, Faatu ku baax la. Lëmbalkat bi kuus borom tuun gi rek, ay fàtte tur bi. Waaw, kuus caga yooyu, waaw, ñooñu moom mën nga leen a takk parce que ñooñu koy la ñuy wër, ay cagalan. Mais ku mel ne Jaara, ku mel ne Jaara yombul de. Te aat sa lëmbalkat boobu maa ngi ñëw ci moom kuus, man yor naa ay dossier am, ma am naa ay dossier am, mooy sa caga bi. Xaaral.
Def ko lu bon. Jigéen bu gàtt.
Gel bi laa bëgg a génnee, gel bi laa leen di woon, waaye tur bi laa fàtte fii, mais yónnee woon nan ma. Fàttalil ma tur bi yéen, nu mu tuddati waay? Mooy ndaw si juutu rek, xaw ma noon kuus. Nu mu tuddati? Kinuus. Déedéet, du kinuus de, kinuus mooy fend ak ceeka, du finuus, du kinuus. Ban kinuus? Du kinuus de, du gogo. Ban gogo? Gogo dafa fecc Sidi Diop. Booy boobu xaw ma nan, booy borom taat yi rek. Tur bi laay fàtte waaye xaar rek naa ko génne de. Nu mu tudd? Du mbaaco.
Salve, le chiedo scusa se la sto disturbando.
Waaw, dafa mel noonu la de. Non, du mbaaco, du mbaaco. Xaaral rek ma génne leen ko.
20 anni ho sentito che lascerà la fabbrica alla fine del mese. Perciò
Ba naa leen wax li mu def, génne leen ay preuve. Kii rakki mi, kii caga bi,
Da quel giorno sei il mio unico sogno.
Kii.
Il caffè più che avete, per favore, freddo,
Kii. Kii dinaa leen wax ban influenceur, maanaam ban kii ku doon jouer xbet. Xam nga moom da doon jouer promotion, yoroon na code promo. Dinaa leen wax kan moo ko doon katt ak nu mu ko doon katte ak nu mu doon liggéeyee. Rakki mi suba incha Allahu rabbi. Du King Saliou nag, Pour mu leer, King du king de, kooku sama xarit la, du def lu bon. Suba, suba incha Allahu rabbi demee dinaa ñëw ci moom Racky Kuus. Léegi Léegi nag gars yi, li mooy kàddu yi nga xam ne nii moo fi jotoon xew, mooy yaayu Jaara. Comme que conseil naa yaayu kii Bass Thioung, faaw ma conseil yaayu Jaara, yaayu soxna Jaara Buso. Mi ngi nii, mi ngi nii, gis ngeen ko, day dangal ak yépp. Meer baa ngi nii. Man de xanaa Touba dañ fay tere ay jiina ki sipp. Waa ñoom xanaa duñ gis famille Fatou bi yéen, wala ñoom seen duus yi la ñuy solo? Touba dangal gi léegi dañ ko faa terewul wala ba tey day def, day dox? Ah yéen, wala ñii seen kër na ni solee lii? Man looloo ma jaaxal. Dakar na ni solo wala déet? Man de damaa waaru.
Wow, sembra proprio una favola. E anzi, non giocherò con la piastra per capelli.
Wala Touba sart yi dafa dañ. Sarti Touba yi dañ ne woon dangal lu gàtt dañ ko fay tere, jiin yu dang yu bu ëpp dañ ko fay tere, paccal ween dañ ko fay tere. Mais ñoom Fatou Ndiaye ñii xanaa solo wun Touba ak seen yaay, dañuy dem ba Dakar solo, buñ paree ñibbi Touba. Non, noonu rek lay demee. Touba moom, ah, Dakar lay di solo, photo wu dem Touba ñibbi.
Perché in questa storia tua madre è la protagonista. Questa non è una favola, è una parabola.
Ah, looloo mën a am. Waaw, Dakar la ni solo, yaa am jot meer. Dangal ak sol lu gàtt jaral na la dem ba Dakar photo wu si na bak say doom, solaat sa abbaye ak sa yére olof, dellu ca xasida ya. Non, yéen a neex, da ngeen a yeb Serigne Touba nag, vraiment par là. Ah non, yéen a yeb Serigne Touba. Barki man damaa seetlu be. Non, wuy ma, benn affaire laa seetlu: ñi dëkk Touba ñépp lu bon li ni def Dakar lañ koy defee. Buñ paree sol seen jàllaabe, bu dee góor la, bu dee jigéen nga dolli ci xaftaan yi, bu dee jigéen nga solaat sa garaam bubu buti Touba. Non, yem ngeen Serigne Touba nag.
Non credi?
Non. Kon yaayu Faatu, bu dee dangal ak Faatu, yére yu gàtt yi ni sol ak ween yi ni génneeg lëmbal gi ni lëmbeeg juutu lépp daal, kon Dakar lañ koy defee, du Touba. Léegi Dakar lañ koy defee, buñ paree ñibbi Touba quoi, woote waat Xaadim Rasul gi. Léegi nag yaayu Faatu, dama lay conseil. Conseil bi ma lay jox mooy bu ëllëgee say doom bu la joxee iPhone 15 wala iPhone 16, wala ñu ne la yaay ubbil nañ la boutique, wala ñu ne la yaay jëndal nañ la appartement immeublé, wala ñu ne la yaay may nañ la seenu or wala seenu jamaa, del coytu xaalis bi fan la jógee bala nga koo lekk. Parce que nanu xool ci yow, boo xoolee ne yow yàgg nga Tuubaa, cere yi mbuum nga daan lekk, mbaxalum saalum, bu dee yàpp korite lay doon wala tabaski wala céet xew mbaa ngénte wala dëj. Comprendre nga? Bu fekkente ne loolu lépp dund nga ko ba tey nga koy dund biir Touba, kon sa doom mënut a juddee noonu rek xëy di la indil ay millions te laajoo ko fu mu ko jëlee. War na laa jaaxal sax yow. Te moom liggéeyul foofu Touba, deful Touba lu mu koy amee, deful Touba fu mu koy liggéey. Mais pourquoi dij Faatu fooy jëlee xaalis bi? Dij Faatu ne ko fan lay jóge? Li nga may jox bala moo ko lekk, damaa bëgg a xam fan la jóge ak noo ko liggéeyee, ndax lii dafa bëri ci xale bu ndaw. Dara doo ko ci wax. Yow daal nay dem rek di cagatu di indi nga toog. Looloo ma metti man. Lii laa sonalee Fatou Ndiaye.
Sonalee lii yaayam ndax moo ma neexul. Dama bëgg mère bi di jël ay doomam di leen laaj lii fan la jógee, nan nga def ba am ko. Fatou ubbi na bitig de, mais ba tey yaayam laaju ko bitig bi nan la def ma am ko. Dafa gis bu faan rek bitig bi faramason bu mag moo ko moom, muy Mama Kati. Mama Kati mii nii ba tey kenn xamu ko ci ñoom. Day financé xaalis bi muy financé di ko yónnee sax du jaar ci Fatou, feneen lay jaar, jaar ci seen biir invisible, keneen moo ko yónnee. Formation bu mag la. Lépp lu sikk ci wàllu bitig bi, instant bi bitig bi commencé naa am ay problème, ci tëj ko leen jëm. Tëjagul nag, mais 100% day tëj. Gis ngeen bu faan sax gëj naa ñëw, xaw ma fat boo la, xaw ma fat boo. Mama Kati moo ko moom, Mama Kati moo ko moom te faramason la. Déglu leen ma wax leen bu baax. Te Mama Kati ala kulli alim mën na rey Fatou. Fatou da ngeen di jekk-jekk mu feebar dee, bu mu leen bett, parce que ay contrat la yu ñu signé ak moom. Da ngeen a yëgul li xew nag, mais gis nga bu ngeen xamoon li xew, bu ngeen xamoon li xew, risque bu garaw la Fatou Ndiaye di demee.
Beviti un caffè e prendi la ho già uno in più.
Scusa, posso provare questo? No, mi dispiace. Nei camerini c'è stata una perdita.
Wax naa leen lu leer.
Ma ti farò il 10%
Mama Kati lépp loo xamante si nii man dama leen di wan.
È la tua taglia?
Xaaral rek.
Non voglio dividere la cucina con un'altra.
Xaaral lii, xaar moon leen lii ngeen di gis. Lii mooy compte Mama Kati moo nekk nii. Lii lépp ngay gis du moom, ay nit ñu muy liggéeyal la ci wàllum promotion. Gisoo mooy dugal Fatou Ndiaye nii. Xoolal, xoolal, mooy dugal Fatou Ndiaye nii. Gis ngeen ko, moo dugal ci compte am Fatou Ndiaye nii di leen présenté naan leen ku bëgg ci yére yi wala ku bëgg lii danga may contacter. Fat boo lay amee mooy marque bi mu ko jox nii. Gis ngeen ko, kii mooy Mama Kati, formation bu mag la. Ñoom ñii sax xamuñu ko. Bitig bi moo ko ubbi te bitig baa ngi waaj a tëj parce que dafa am ay problème ak ñag yi. Dinaa leen expliquer ay détails ci kanam ak kanam, mais Fatou mi à tout moment ñag yi mën nañ ko éliminer rey ko.
A quanto pare, da quando dà ripetizioni a sua figlia, lei ha iniziato a toccarsi.
Kenn xamu ko ci ñoom, kenn kenn.
Trovata. Sai una cosa? Credo che stia passando a Instagram. Quella stronza di John ci ha aperto il suo account. Quindi non sta più su Facebook.
Mama Kati biy joxe xaalis doo lijjanti kan mooy Mama Kati. Xanaa sax nit ki bu lay jox xaalis war ngaa xam kan la. Sénégal yi nañ waxante dëgg. Mama Kati mooy financé, invisible la nag, waaye mooy joxe xaalisu bitig bi, mooy génnee yére yi fi muy jóge. Ba tey moom du feeñ de, dara def dara. Ay nit la leen di booleel dugg financé leen, xaalis bi jaar feneen, maanaam kenn du ko gis, kenn xamu ko. Ba tey ci ñoom kenn mënut a génn ne la kii mooy Mama Kati, kenn xamu ko ci ñoom, kenn. Xaalis boobu yépp moo koy joxe, mooy financé lépp.
E pensi che potrebbero uccidere mio nonno. Uccidere qualcuno. Ammesso che io voglia farlo, non voglio essere una
Barke Serigne Babacar Sy kenn xamu ko. Billaahi wallaahi wa taalaay. Nit bu la dee jox xaalis Sénégalais yi, xanaa bala ngaa lekk xaalis ba di nga xam fan la jógee, wala boog di nga xam kii mooy kan. Waa kii may financé nii di ma defal lii lépp lan la ci jublu? Da koy def gratuit pour jàppale ma, wala dafa am lu mu bëgg ci man, wala daa am lu ma bëggal? Il faut nga xam exactement xaalis bi Mama Kati di jox Fatou, di ko ubbil bitik, di ko jëndal marchandise, di ko jox muy jox yaayam, di ko jëndal ay billets muy dem di voyage, dem ci dëkku naar yi, di dem Europe, di ko jëndal billet muy dem ay Angleterre, te mus sa gis kan mooy Mama Kati, xamu ko. Mais loolu il faut doo ànd ak sa conscience tranquille. Xamoo mooy kan, xamoo kan mooy Mama Kati, xamoo ko.
Sai dove andrei? All'inferno. In ogni caso,
Loolu lépp yaayam gëstuwu ko, moom na xaalis bi di dugg rek. Yooyu yëpp yaayam mi ko jur gëstuwu ko. Billaahi nay am xaalis rek.
Maam bu xam nga ko doon reeree mbuum, cerey mbuum, di ndekkee sombi, di añee laax, yàpp tabaski wala korite wala nit dee ñu dajal ko. Kon kooku bu la Fatou joxee 50 000, doo lijjanti fu mu ko jëlee. Noonu la rek. Waaw, doo ko lijjanti, da ngay kontaan. Si mën naa am sax jour boobu silib ngay fanaanoo ndax bég, ndax day bëri ci yow.
Ora deriviamo la formula dell'equazione.
Yokk leen góorgóorlu waay, te ngeen di sàmm seen doom yi bu baax. Waaw, Fatou Ndiaye de siiw na de, mais siiw gi mu siiw nii ak ñi koy financé, am na ñu ko bëggul de. Waaw, am na ñoo xam ne de buñ indee 10 000 francs te ñu ngi fii ci live bi, barke Serigne Babacar, seen yaay dinañ la ko laaj fu ngeen ko jële, wala seen papa, barke alxuraan karim, wala ñu yor téléphone bu bees rek problème la, wala ay dàll yu bees kese kese laa wax, te ñi ngi fii ci live bi di ma seetaan. Dàll bu bees dong, waxuma la xaalis de, dàll bu bees kese, seen yaay dinañ leen laaj fan lañ ko jële. Dàll bee, dàll kese nag laa, waxuma la xaalis.